مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
يا إلهي
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di balu àq te di leen bal àq, di ñëwaat rek ci suñ téere maam bi Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu, daldi sofar rek fa nga xam ni falan yemoon. Mu mel ni nag ñoo ngi ci buntu juróomeel bi ba léegi. Ñoo ngi taxawoon ci nabul furaati lada markubihi xakamun min baynihim aadalul xukaami kullihimi. Maanaam Abdul Muttalib ba nga xam ni nekkoon na ca yoonu dem ca Saadu Ibnu Husaym, muy gisaanekat boobu noonu ñu waroon a àtte, ba Yàlla def aw mar dab leen ci yoon weeg yi nga xamante ni noonu la fa demee woon yëpp, ba Yàlla def nag ci tànku gëléemam gi nga xamante ni moom la yéesaloon mu doon jóg, fa la ko Yàlla mayee daal, fa la ko Yàlla mayee ndox. Nee na nag loolu noonu wax dëgg Yàlla adalul xukaami kullihimi, waaw, moom mooy àtte boo xamante ni daal àtte bu gën la ci ñoom ñëpp ñoo xam ni ñoo fa nekkoon, muy waa Màkk ñi nga xam ne dañ ko ne woon dañuy dem ci Saadu Ibnu Husaym mu xoolal mu gisaane affaire bi. Waaw, léegi mu mel ni nag foofu lan yemoon. Bu ko defee dañuy daal di sosaat rek. Waaw, sunu maam Seydil Haaji Malik mu ngi wax naan ra al ghazalayni ba'da al xafri min dahabin wa adruan wa suyufan fi ixtisaamihimi wa kaana saasaanu aw saabuuru muhdiyaha li kaabatillahi jalla allahu dhul karami. Fa qaala jiibu bi aqdaaxin ka caadatina faman lahu xarajat yaxuz walam yadimi ithnaani lil bayti ithnaani lil bayti thumma ithnaani lii walakum ithnaani aydan fa nati akbara sanami. Haadal xazaalayni baytullahi thumma tama baqa li shaybati min duuni ishtiraakihimi wa aslaxa albaaba baabal bayti zayyanahu bidalika aldahabi almadkuuri daa himami wa kaana naadira nadrin id hum ijtamacuu ala aziyatihi min shiddati aladami fanaala maa raama min mawlaahu ashrata ab naa'in yuciinuunahu fi lqitli walqidami wa qad takarrara bacda annayli ru'yatu man yaquulu awfi alladi ahadta wactazimi faghtamma ghamman shadiidan jaamican bihim musaahiman xaarijan bilwaalidi alkarami wa amma naxwa isaafin summa naa'ila muriida iifaai daaka annadri walxasami qaaluuhu laa tafcal bidaa abada kay laa yuraa caadatan fi fihra lam tarimi namdi li xaybara fiiha shayba kaahinatun mustamiriina bima qaalat zawi salami. Qaalat fakam diyatun kuntum taduuna biha? Qaaluu laha ashratul aabaali min nacami. Qaalat lahum farjicuu lil ahli min cajalin wa saahimuuhu biha tardaw min alxakami. Inni alxidaacu ala maxbuubikum xarajat ziidu fa ziidu wa ziidu duuna ma sa'ami.
Xatta ida ma alayha sahmu qad xarajat faltanxaruha fa inna Allaha zul karami. Walam yazal daaciyan mawlaahu mubtahilan aw farraja Allahu ma yaxshaahu min gamami, aw farraja Allahu ma yaxshaahu min gumami. Lamma ila almiati al ajmaali qad wasalat xalla alqidaaxu alayha ficlu muxtakimi. Min bacdi darbin thalathan kaana naaxiraha musawiya annaasi wal awxaashi min laxami. Lam tacdu tilka alcishaaru alkuuma inna fidaa ahu fidaau zawi limaani kullihimi. Thani zabixayni Ismaila qaala biza annaasibu sabxa inda turbati alkarami. Wa qiila Isxaaqu hada qawlu man nasabu azabxa fi Iliya nahjal huda staqimi. Loolu moom lañ bëgg daal di def tey mu nekk sun dërs bu ko defee, ndax yi nga xamante ni jàlloon na ci ginnaaw ñu ci doon def ay tardement, moo tax tey ñu xaw a jël loo xam ne dina xaw a sakkan tuuti. Waaw. Ra'a al-ghazalayni ba'da al-xafri min dahabin wa adru'an wa suyufan fi ixtisaamihimi. Nee na ginnaaw bi nga xamante ni waxtaan nan ba Yàlla wan leen li nga xam ne moom la leen wan ca yoon wa ba ñuy dem ca gisaanekat ba, bi ñu ñëwaatee ci Màkk, maanaam Abdul Muttalib ak doomam Xaaris dañoo continuer gas bi ñu doon gas teen bi. Ba ginnaaw bi nag am na yeneen koom yoo xamante si nii nag génnaatoon na ci ba taxaat waa Màkka, maanaam ñoom itam jógaataat. Waaw, ndax ab noon moom du tàyyi. Mu ni nag raa gis na alxazalayni ñaari koj béeri kéwél, moo di ñaari kéwél yu mag, gis na ko bi nga xamante si ni moom Abdul Muttalib ñëw na continuer gas bi, gis na ay kéwél yoo xamante si nii ba'dal xafri, ginnaaw bi mu ñëwee di gas, min zahabin, ci loo xamante kéwél yoo xamante si nii wurus la, muy yoo xam ni Amru takk bokk na ci yim sakke woon teenu Zamzam boobu noonu. Wa adroan ak ay mbubb koŋ yoo xamante si nii, wa adroan ak ay mbubb koŋ, wa suyufan ak ay jaasi fii ixtisaamihimi. Nee na nag maanaam bokk na ci li waralaat seen xuloo ci waa Makka ak Abdul Muttalib, maanaam lii nga xamante si nii moom la gisaataat. Waa Màkka moom ñu ngi continuer nekk ci seen, nekkaat ci seen xuloo ak moom, ndax bu njëkk ba demoon nan ban ko ni waaw kon moom d'accord nañ ni teen bi moom Yàllaa la ko yenkeewal nangam nangam. Léegi nag bi mu ñëwaatee nag koom yi génnaat ci muy ñaari kéwél yoo xamante si ni ay wurus lan ak mbubb koŋ ak ay jaasi. Léegi nag waa Màkka commencé waat nag delloo buumaat buum sa boy boy ba niwaat ka nag acca waaw lii moomoo ko. Nee na nag mbubbi koŋ yooyu nag ak kéwél yooyu nga xamante si ni zahab la. Nee na wakaana saasaanu aw saabuuru muhdiha li kaabatillahi jallallahu dul karami. Nee na wakaana nekkoon na saasaan, buur bu naan saasaan aw saabuuru wala buur bu naan saabuur. Nee na muhdiha moo ko daan defe addiya li kaabatillahi, nee na ñeel kaaba Yàlla gi, muy kaaba gi jàllallahu, nee na jàlla màgganallahu Yàlla dul karami, ki nga xamante si ni mooy boroom ak tedd nga. Nee na lii nga xam ni moom la Abdul Muttalib ak Xaaris doon gas ci teen bi ba gis ko ci kéwal goo xamante si ni zahab la ak mbubb koom ak jaas yi. Nee na yooyu noonu nekkoon na loo xamante si nii buur bu naan saasaan wala saabuur moo ko daan addiyaale kaaba gi, maanaam di ko def addiya ci kaaba gi. Ñu defoon ko noonu nag mu nekkoon ci kaaba gi. Bi Amru doon sakk nag da ko caa boole waale sakkaale ko ci biir teen bi nag. Nee na li kaabatillahi jallallahu, Yàlla màgg na zul karam. Mu ni waa Màkka nag ni ka ni loolu du am, ndax mënun laa bàyyi rek teen bi Tey nga ñëwaat ni li nga gisaat ci biir teen bi muy koom bii nii, maanaam dañ koy bàyyeeg yow. Léegi Abdul Mutalib nag ni leen bu dee du ngeen ko bàyyeeg man, maanaam xool leen noo xamante ni noonu la ñuy def pour loolu ngeen gën a xamaat ni lii nii maanaam lu ma Yàlla yenkeewal la. Léegi ñu ni kon dañuy def wantale, maanaam wantale, ku ne indi banta, yéen waa Màkk ngeen indi, man Abdul Mutalib ma indi ak kaaba gi moom itam maanaam am bantam. Bu ko defee buñ wantalee koo xamante si nii génne nga rek, maanaam nga xam ne nag lii mo yow moom la la ci, moom la Yàlla dogal ci yow ni yaa lii nga am ak lii nga ñàkk ak lii. Mu ni fa qaala, moom mu wax de moom Abdul Mutalib, jiibu jiu dikk leen bi axdaaqin, maanaam bi aqdaaxin, ci bantu wantale, ka aadatina, comme sunu aada, ndax ñoom maanaam loolu seen aada la, bu dara xewee wala ki ñuy xëccoo dara rek ñu ni indil bant, kii indi bant, ñu bindee ci seeni tur wala nangam. Léegi bu ñu demee ut ku leen ko teggil, bu ko defee bu boobaa coow loolu day daal di jeex. Mu ne nag fa qaala, wax na, ji u dikkaleen, dikkee leen yéen waa Màkka bi aqdaaxin, ci bantu wantale, ka aadatina nag comme sunu aada rek. Nee na nag faman lahu xarajat, maanaam koo xamante si nii génn na, muy bantu wantale bi génn na, yaa xus, nee na mu jël, walam yademi, te bu mu gotti kenn, bu mu noone kenn, maanaam daal buñ bantalee tamit lu waaye am daal jël, waaw, mais tamit bu mu tax nga noonu kenn, bu mu tax nga gotti kenn. Léegi ñu ko ni nag bant wantale yi nu muy demee, yow Abdul Mutalib? Abdul Mutalib ni leen isnaani lil bayti summa isnaani lii walakum isnaani aydan fanati akbara sanami. Ni da ngeen di jël ñaari bant, maanaam kaaba gi moom ko, ñaari bant kaaba gi moom ko, summa isnaani lii, maanaam man itam ma jël ñaari bant moom ko, walakum yéen waa Màkka ñeel na leen isnaani, yéen itam ngeen am ñaari bant. Aydan ba tey nee na nag fa nati ñu dikk nag akbara sanami, maanaam gën gaa mag ak xërëm muy hubal booba moo nekk ci biir kaaba gi. Léegi nag ñu ni buñ jëlee bantee ba pare nag daal di dem teg ko ci kanam hubal. Léegi nag ñu àttee ko foofu noonu, ñu jël kenn mu teggil nu bante yi. Léegi ñu jël bant, par exemple ñu ne dañuy jël ci couleur bu rouge ñaari bant yoo xamante si nii kaaba gee koy moom, jël ci ñaari weex yoo xamante si nii Abdul Mutalib moo koy moom, jël ñaari ñuul yoo xamante si nii yéen waa Màkka yéen a koy moom. Léegi ñoom itam ñu d'accord ci àtte boobu noonu nag. Léegi bi ñu demee nag daal di teg ca kanam hubal, ah léegi nag daal di koy àtte foofu noonu, ñu teggil leen ko. Waaye déglul, mu ne xaadal xazaalayni baytullahi summa tama baqa li shaybatin min duni ishtirakihim. Nee na xaada laq na, maanaam gañe na, am na victoire ci wantale boobu noonu, alxazalayni ñaari koj biiri kéwél yi, muy kéwél yi nga xamante si ni woor wurus la woon. Alxazalayni baytullahi, maanaam Yàlla kaaba gi moom moo ko gañe. Xaada laq na alxazalayni wala xaada gañe na alxazalayni ñaari koj biiri wurus yi, baytullahi néegu Yàlla bi muy kaaba gi. Summatama, maanaam summatama baqiya, muy summa ma baqiya rek wala summa ma baqa, summata ma baqa mooy li nga xamante si ni moom moo des nag, mooy lan? Mooy mbubu koŋ yi ak jaas yi. Mu ne nag li shaybata, maanaam ñeel na Abdul Muttalib, min duuni ishtiraaki mi nag, maanaam du caagi nekk sax ñoom ñu say bokk, maanaam ñoom moom mujj nu am mujj ñu ca am dara. Yaa ngi dégg? Mu ne nag ci loolu noonu nag nga xam ne kaaba gi gañe na ko, muy ñaari koj béeri wurus yi, Abdul Muttalib gañe moom itam li nga xam ne moo desoon muy mbubb koŋ yeeg jaas yi, gañe na ko. Mu ne wa aslahal baaba baabal bayti zayyanahu bi dalika zahabi al mazkuri zahimami. Nee na wa aslaha, yéwénal na, rafetal na, réparé na moom kan? Abdul Muttalib, al baaba bunta ba. Bunta ban la? Mooy baabal bayti, mooy buntu kaaba gi, Zayyanahu, rafetal na ko nag, décoré ko bu rafet rafet, bi zalika dahab, si wurus wi nga xamante si nii almasbuur mooy bi ñu tudd, muy wurus wi nga xam ni mooy ñaari koj béeri wurus yi kaaba gi gañe ko, maanaam delloowaatu ko ci boppam, moom da koo jël defare ko buntu kaaba gi. Zahima mi nag muy mu ànd ak boroom yitte, moom Abdul Muttalib, maanaam dogu ci defar li nga xamante si nii moom la ci war a defal ci buntu kaaba gi. Bu ko defee mel ni foofu point dafay am, mel ni beneen histoire day judduwaataat ba tey ci diggante Abdul Muttalib ak ni nga xam ni ñooy waa Màkka ak nin ko sonale woon. Mu ne wa kaana naadira nazrin id hum ijtamau ala aziyatihi min shiddati al adami. Maanaam Abdul Muttalib, waa Màkka ñi dañ ko sonal après ginnaaw bi nga xamante ni yii yëpp jaar nañ ci, mu leen di muy am victoire rek, te booba Yàlla moo ànd ak moom. Léegi victoire yooyu nag muy am di leen tiim chaque jour nag, mu dem ba naqari waa Màkka ñi lool sax ba maanaam amatul jàmm moom ci kii bi, amatul jàmm ci Màkk. Léegi nag mu daal di niser, moom Abdul Muttalib niser ni Yàlla de boo ma mayee 10 doom yoo xamante si ni yu góor lan, dinaa rendi kenn gi jaamoo la ko. Moom Abdul Muttalib moo def loolu noonu. Léegi nag Yàlla may na ko tamit 10 doom yu góor yooyu noonu ci diiru 30 at. Ci kanam tuuti après dina gën a leer. Mu ne moo tax mu ne nag wakaana nekk na moom Abdul Muttalib nazira nazrin, muy aji niser ak niser, ijhum nee na is ci jamono ji nga xamante si nii hum ñoom waa Màkka ijtamau daja nan ala dajaloo nan ala aziyatihi ngir lor ko rek, min shiddatil adami ci taruk nooneel dong nag, du dara loo xamante si nii Abdul Muttalib li leen koo def, déedéet, ñoom daal ñoo am ak nooneel ci seen diggante ak moom. Waaw, mu ni nag moom Abdul Muttalib fanaala am na maaraama min mawlaahu asharata abnain yuinuunahu fi lqitli wal xidami. Nee na fanaala mu am moom Abdul Muttalib maaraama lim sàkku woon min mawlaahu ci boroomam ci diiru 30 at, am na Yàlla may na ko ci 10 doomi góor yi mu doon ñaan, muy asharata abnain, 10 doom yu góor yuinuunahu yoo xamante si ni dañ koy dimbali fil qitli ci nooneel gi, muy waa Màkka ñi, wal xidami ak liggéey, maanaam di ko dimbali di ko jàppale bu baax a baax. Ndax 10 doomi góor yaakaar naa kilifa goo xamante si nii am na ko ñu taxaw doon ay jàmbaar, képp koo xamante si nii dina bëgg a dal ci sa kaw rek, dina am loo xam ne dina ko bàyyi xel, parce que danaan ah kii kat am nay doomi góor nangam nangam, 10 doom a ngi nii kat, kon kii ku dal ci moom ay doomam dinañ dal ci sama kaw. Waaw, mu ne nag waqad takarrara ba'da nayli ru'yatu man yaqulu aw fi alladi ahad. Mu ne waqad takarrara baamtu na ba'da nayli ginnaaw am ru'yatu man géntu ki nga xamante ni yaqulu mu ngi koy wax naa aw fi matalal alladi li nga xamante ni ahadta, maanaam digge woon nga ko, waxtasimi nag nee na ta nga dogu yow Abdul Muttalib, na nga dogu. Ndax Abdul Muttalib ginnaaw nag bi nga xamante ni daa am 10 doomi góor yooyu noonu mu ñaanoon Yàlla ci diiru 30 at yi, léegi nag daa dem nag maanaam di fàtte lu ne nag ni kenn ki moom moo digg moo niseroon ni dama koy jaamoo Yàlla, dama koy rendi jaamoo ko Yàlla, di ko fàtte lu nag. Léegi nag muy def saa bu tëddee nelaw rek gént, léegi ñu ko ni maanaam sa doomi góor yi yow maanaam matalal kii bi nga xamante si nii di digle woon nga dige woon nga ko sa digganteeg sa boroom. Léegi Abdul Muttalib daal di yeewu, bu yeewoo daal di loj xar, bu daal di rendi xar, bu rendee xar léegi tëddaat, bu guddi jotee mu tëddaat gént ñu ko ni waxuñu xar de, maa huwa akbar min zalik, maanaam bëgg na ba tey lu ëpp loolu noonu. Mu yeewuwaat jël nag daal di rendi, defee loolu tëddaat nelaw, Te suba waat ga loola ñëwaat ci guddi gi ni ko ni déedéet, ba tey waxul loolu de. Mu jël gileem rendi, déedéet, ñu ko ni déedéet, waxul loolu de, ba léegi nii defagoo li nga xamante ni moom ngay sa doom yu góor yi, maanaam kenn ki moom ngay jël rendik. Léegi nag moo waral ni mu ne waqat takarrara, nee na baamu na baada nayli, ginnaaw amuk fukki doom yooyu noonu, ru'yatu géntu man yaquulu, maanaam gént gi da mu ngi koy ci wax naan aw fi lladi ahadta waxtazimi, maanaam matal li nga xamante si nii digle woon nga ko nag te nga dogu yow. Nee na nag faxtam ramman shadidan jaamian bihim musaahiman xaarijan bil walidil karami. Waaw, mu ni faxtam ma nag, nee na mu daal di am njàqare lool moom Abdul Muttalib, ndax moo ñaanoon Yàlla fukki doomi góor yi bu ma ko amee dinaa rendi kenn ki jaamoo ko Yàlla. Léegi nag fukki doomi góor yi ñëw nañ, léegi nag moom kan la ci war a rendi nag, maanaam jaaxal na ko lool. Nee na nag faxtam ma, nee na mu am njàqare ramman, njàqare boo xamante si ni shadidan bu tar la lool, jaamian bihim, nee na mu dajale leen nag, mu dajale doom yépp, musaahiman muy aji di wantale leen, xaarijan, nee na wantale ba di aji dal bil waalidi ci waajuru alkarami mu ku tedd ki muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bil walidi bi mooy Abdullah. Nee na bi nga xamante si nii dajale na leen nag, ni leen da man de damaa am niser boo xamante si nii ne niseroon naa ko sama digganteeg sama boroom, mooy dama ko ne woon bu ma amee fukki doomi góor dinaa rey benn ba pour jaamoo la ko. Léegi nag bi mu leen dajalee nag assemblée générale waxtaan seeg ñoom, léegi xale yi ni kat nag léegi yow loo si sa xalaat rek waxal. Léegi xale yi mu daal di leen di léegi da ngeen di dem, kenn ku si ne nga ut bant bind si sa tur, boo si bindee sa tur boo ñëwee buñ kun teggi rek maanaam ñu muy kooku noonu nag. Waaye nag bin wantalee ba teggi, maanaam ba bant ba mu ngi dal ci Abdullahi mi waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Abdullahi mooy ki nga xamante ni moom lañ war a rendi. Moo tax mu ne faxtam nee na am na njàqare lool, xamman njàqare joo xamante si ni shadidan bu tar la, jaamian bihim mu dajale leen, musaahiman muy aji wantale leen, xaarijan bii doo ko firee firi, doo ko firee génn, xaarijan aji dal muy bantu wantale ba, xaarijan aji dal bil waalidi ci waajuru alkarami kay ku tedd ki muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, walidul karami. Léegi nag muy waajuru ku tedd ki mooy kan? Abdullahi. Kon Abdullahi mooy ki nga xamante si ni moom lañ war a ren. Mu ne wa amma naxwa isaafin summa naila murida ifaa zaaka nazri wal xasami. Nee na wa amma mu jublu nag moom Abdul Muttalib naxwa isaafin jub jëm isaaf, summa naila wala naila, murida ifaa zaaka nazri, maanaam bëgg matal zaaka nazri, maanaam niser bi nga xamante si nii niseroon na ko, wal xasami ak giñ la, ndax daa niseroon ba pare giñ ci ni bu ma Yàlla mayee fukki doomi góor dinaa rendi kenn ki pour jaamoo ko. Waaw, léegi nag isaaf bi ak naila bi nag dañ ni waa Màkka fu lu daan def daal ci mbiru tuuru deret fii lañ koy def see isaaf ak naila bii nii. Looloo tax am na tamit ñoo xamante si nii nee na isaaf ak naila ñaari nit lañu woon, maanaam isaaf góor la woon, naila jigéen. Léegi nag danoo nekkoon way ay way bëggante namante, buñ gisantee nag ci Màkk. Léegi nag dem ba ci biir Kaaba gi rek mooy fa seen boroom. Waaw, Yàlla masxu leen nag, def leen ay kii, ay doj yooyu noonu. Léegi nag moo waral ñu ni naxwa isaaf summa naahila. Am na ñu wax loolu ndax xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee Yàlla la fi Yàlla jële par exemple masx, muy nit def bàkkaar Yàlla soppali ko mbaam, wala mu def bàkkaar Yàlla soppali ko doj, wala mu def bàkkaar Yàlla soppali ko leneen. Yonente bi nag bi mu ñëwee Da ko ñaan Yàlla ni ko sama xeet nag moom ñaan naa la lu la def tamit, maanaam nga bañ leen di mas. Waaw, mais loolu lu amoon la, ndax lu aw xeet daan def rek Yàlla di leen maso, xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi def ñaaram te loolu noonu amul. Kon ñaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na foofu. Mu ne nag dem na isaaf googu ak naa ila, nee na ngir matal niser gi nga xamante si nii niseroon na ko ak ngiñ la. Qaaluuhu laa tafal bi daa abada kay laa yura aadatan fii fihra lam tarimi. Nee na qaaluuhu noonam ya muy waa Màkka de, qaaluuhu wax nan ko, lii mooy jinaas taam. Waaw, ñaari qaaluuhu yoo xamante si ni benn bokku ci ak sa moroom lu muy firi. Qaaluuhu noonam ya muy waa Màkk, qaaluuhu wax nan ko, laa tafaal bul def mukk yow Abdul Muttalib, jël sa doom ju góor di ko rey, bu ko def mukk bisa ci loolu abadan faw bu ko def. Kay laa yuraa ndeem ñu bañ koo gisee aadatan mu nekk aada fii fihra ci giiru fihra gi lamtari mi boo xamante si nii dootu deñ. Maanaam boo jëlee sa doom, sa fukki doom yu góor yi nga jël benn bi rey, léegi bu boobaa bu ëllëgee ci fihra gi, giir fihra gi, léegi ku fi amati fukki doomi góor bu boobaa maanaam day rey kenn ka. Nee na nag loolu noonu nag maanaam bu ko def mukk mukk. Mu ne ah kon nu ñuy def? Ñu ko ni solution yi nii: namdi li xaybara fiha shayba kaahina mustamirina bima qaalat zawi salami wala zu salami. Nee na namdi, nee na nañu dem li xaybara, xaybar. Nee na fiiha nekk na ca xaybar kaahinatun kaahina, maanaam shayba bi shaybatul hamdi moom mooy Abdul Muttalib. Maanaam nay bi namdi la xaybara fiiha shaybatu la woon kaahina, wala mais way wi moo tax mu ne namdi la xaybara fiiha shayba kaahina. Yow Abdul Muttalib daal nan dem xaybar, am na benn gisaanekat boo xamante si ni mu nga fa. Mustamiriina ñuy aji wommatu bi ma xaalat ci lam ñu wax zawi salami ñuy boroom ak nag nangu. Maanaam ñu dem xaybar dem ci gisaanekat boobu noonu, léegi nag ñuy aji wommatu aji nangu li nga xamante ni moom la ñu wax. Waaw, léegi nag bi nga xamante ni dem nañ xaybar ci gisaanekat boobu noonu nag, mu laaj leen expliqué, ñu expliqué que affaire bi ni mu demee lépp. Mu leen ni xaalat, jigéen la woon kon, mu leen ni fakam diyatun kuntum taduuna biha? Qaalu laha ashratul abali min naami. Maanaam xaalat wax na leen moom gisaanekat bi ni leen fakam diya, ñaata ci diya maanaam moom ngeen daan joxe, kuntum da nekkoon ngeen taduuna biha daan ko jote nit, maanaam koo xamante si ni reyaan na nit, lan ngeen ko daan jote? Qaalu laha, nee na ñu wax ko ñoom waa Màkk ñi ànd ak Abdul Muttalib wax ka moom gisaanekat bi ni ko ne ashratul abali min naami, maanaam fukki giléem ci jurub kër. Waaw, ashratul fukki giléem min naami ci jurub kër, maanaam nekk nan di def ku musaana rey nit boo ko dee jot di nga joxe. Wax na moom gisaanekat bi lahum ñeel leen fa arji'u, nee na farji'u dellu leen lil ahli jëm màkk min ajalin ci ne nag ci lu gaaw, nee na ngeen dellu, wasaahimu nee na ngeen wantale, ngeen wantale, wasaahimu ngeen wantale hu Abdullahi, ngeen wantale Abdullahi biha ci gëléem yi. Nee na tardaw di ngeen gërëm minal xakami atte bi nga xamante si nii bu ngeen ko wantalee Abdullahi ak gëléem yi, maanaam di ngeen gërëm atte bi nga xamante si nii moom la leen di atte. Kayit bu xaw a kii la. Qaalat lahum wax na leen farji'u dellu leen lil ahli jëm màkk min ajalin ci lu gaaw, wasaahimu nekk nee na ngeen wasaahimu ngeen wantale hu Abdullah biha ci gëléem ya, tardaw nee na di ngeen kontaan minal xakami ci atte. Mu ni innil xidaaw ala mahbubikum xarajat ziidu fa ziidu wa ziidu duuna ma sa am. Nee na innil xidaaw ndax bantu ndee bi muy wantale bi, Nga xam ne comme dal moom yow lan war a faat sa bakken. Mu ni inil xidaahu ndaka bantu wantale bi muy bantu dee bi ala mahbubikum ci seen soppe bi muy Abdullahi xarajat dal na. Nee na ziidu ngeen dolli 10 giléem. Bu ngeen wantale waatee mu dalaat ko ngeen dolliwaat yeneen 10 giléem. Bu ngeen wantale waatee mu dal ko nee na ngeen dolliwaat 10 giléem. Duuna maa saa ami nag nee na xat mukk. Saa bu ngeen wantalee mu dal ci Abdullah rek dolliwaat leen yeneen 10 giléem. Bu ngeen wantalewaatee mu dalaat ci Abdullah nee na ngeen dolliwaat yeneen 10 giléem. Duuna maa saa ami nag bu leen ci yokkat bu leen ci tàyyel. Xatta ida ma alayha sahmu qad xarajat faltanxaruha fa inna Allaha zul karami. Nee na xatta ida ma sahmu qad xarajat alayha faltanxaruha fa inna Allaha zul karami. Nee na bu demee ba nga xamante si nii nag wantale ba xat xarajat nee na dal na alayha ci giléem ya, faltanxaruha nee na nag ngeen loj ko, fa inna Allaha ndax giléem dañ koy loj nag, dinañ ko loj, dinañ ko rendi, gàtt dañ koy rendi. Mu ne faltanxaruha nag nee na faltanxaruha nee na ngeen loj ko, fa inna allah ndaka Yàlla zul karami boroomuk tedd nga la, boroomuk baax la, boroomuk njéggal la. Mu ne nag bi nga xamee ni loolu am na de, Abdullahi Abdul Muttalib mu ngi ñaan Yàlla rek. Moom ba tey daal affaire bi moom maanaam amagu ci yaqin boo xamante si nii leer nañ. Mu ni nag walam yësal dañul daayan di ñaan mawlaahu boroomam mubtahilan di aji toroxlu nag. Aw farraja allahu ma yaxshaahu min ghumami, aw farraja bi xataa farraja, xataa farraja maanaam ba Yàlla wuññi, xataa faraja allahu ba Yàlla wuññi ma yaxshaahu loo xamante si nii rak min ghumamin ci njàqare, min ghumamin ci njàqare. Waaw, xataa faraja allahu ma yaxshaahu min ghumamin maanaam Yàlla dem ba wuññil ko li nga xamante si nii moom mooy njàqareem, muy 10 doom yu góor ñi mu war see rey kenn. Nee na nag dañu di ñaan rek Yàlla boroomam di toroxlu nag pour Yàlla fajal ko njàqareem yooyu noonu. Mu ni lamma ilal mi'ati al ajmali qad wasalat xallal qidaahu alayha fi'lu muhtakimi. Nee ma lamma wasalat wala lamma ila mi'ati al ajmali qad wasalat wala lamma qad wasalat ila al mi'ati al ajmali qallal qidaahu alayha fi'lu muhtakimi. Nee na ba nga xamante ni dolli nan di dolli giléem yi, teg nan 10 giléem wantale mu dal Abdullah, ñu tegaat ci yeneen fukk muy 20 wantalewaat muy dal ci Abdullahi, ñu tegaat 30, 40 ba 90 giléem mën a gunoo te par fukk lañ doon dolli. Léegi mën a gunoo am bantu wantale bi dal ci giléem yi. Léegi nag bi nga xamante ni nag dem na nag ba mu am 100 giléem nag, ba mat 100 giléem, si la bantu dee bi muy bantu wantale bi jóge ci Abdullah nag dem nag maanaam dem dalijee ci giléem yi. Moo tax mu ni lamma ilal miatil ajmali qad wasalat, bi nga xamante si nii àgg na 100 giléem, xal la nee na la wàcc alxidaaw bantu dee ba muy bantu wantale ba alayha ci kii alay xal la wàcc alxidaaw bantu ndee ba alayha ci kaw gëléem yi la dem. Nee na nag haza nag lii nag moom fi'lu muhtakimi maanaam jëfi ku xereñ la muy borom bi subhanahu wa taala. Ndax li tax defu ko 30 wala defu ko 45 wala 52 wala 70, léegi mu def ko 100 gëléem. Nee na nag fi'lu muhtakimi. Mu ni loolu nag taxul Abdul Muttalib doyloo ko de, maanaam dafa def mu jàll mu defaat mu jàll mu defaat mu jàll, mu xam ne nag kon lii nag moom loo xamante si ni lu jóge suñ boroom la. Mu ni moo tax mu ni min baadi darbin thalathan kaana naaxiraha musawiya naasi wal awxaasi min laxamin. Maanaam danoo wantale 100 gëléem yi mu dal ci 100 gëléem yi, doyu ko, ñu wantalewaat mu dalaat ci 100 gëléem yi, ñu wantalewaat mu dalaat ci 100 gëléem yi. Léegi nag Moo mu door a gëm ni nag acca lii moom fi mu toll nii moom leer na. Moo tax mu ni min baadi darbin ginnaaw ñett, min baadi darbi salaasi ginnaaw bi ñuy wantale ba mat ñetti yoon, kaana la nekk naaxiraha nag nee na di door a loj giléem yi. Nee na nag giléem yi bi mu ko lojee nag musawiyan naasi wal awxaas min laxamin, nee na nit ak njaay àll lépp maanaam ñoom la yemale si yàpp, ndax boobu màkk lu mat lu mën a lekk 100 gëléem nekku fa. Moo tax mu yemale yàpp wi nit ñi ak njaay àll yëpp, maanaam ku ñëw lekk. Nee na nag lam taadu tilka al ishaarul kuuma inna fidaahu fidaau dhawil imaani kullihimi. Nee na lam taadu, nee na rombul tilkal ishaaru yooyu la fukk, muy fukk nga tegaat di teg di teg di teg ba muy 100. Alkuuma muy gëléem yi nag, al ishaaru gëléem yi nga xamante si ni alkuuma ay way jeganu lan. Tilkal ishaar maanaam gëléem yi nga xamante si ni ay way jeganu lan yoo xam ni tëbu noonu bay am ay fukki weer. Mu ne nag inna fidaahu, nee na gëléem yi nga xamante si nii nag ñoo njot Abdullahi mi ba rendi wunu ko, te mooy waajur si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na njot gii nag, nee na fidaau zawil imaani kullihimi, nee na mooy njotuk ñi gëm Yàlla ñëpp. Njotuk giléem yooyu noonu ci Abdallahi mooy njotuk ñi nga xamante ni way gëm Yàlla lan. Bu defee mooy kooku mooy ki nga xamante ni mooy ki ñu naroon a rendi te rendi wuñ ko, muy benn bi. Beneen bi nga xamante si nii nag moom lañu, keneen ki nga xam ne moom lañu waroon a rendi te rendi wuñ ko nag, moom lañu Sidi Hadji Malick di leeral ci ñaari bayt yi nga xamante si ni moom moo mujj ci buntu bi nii. Mu ni zaani zabihayni Ismail qaala biza annazibu sabha inda turbatil karami. Nee na zaani zabihayni ñaareelu ki ñin waroon a rendi te rendi wuñ leen Ismail, nee na Ismail alayhi salaam qaala biza, nee na qaala wax na biza si loolu annazibu ñi nga xamante ni maanaam askane nanu asabha rendi ga muy Ismaila mii lan naroon a rendi. Nee na inda turbatil karami, maanaam mu nga ca Màkk. Maanaam ñi nga xamante ni ñoo wax ni Ismaila lan waroon a rendi te rendi wuñu ko, ah nee na loolu noonu mu nga amee ca Màkk, muy turbatul karami, muy Màkkatal mukarrama. Wa qiila waxeef nañ Isqaaq haada lii qawlu man nasabu, mooy ñi nga xamante ni askane nañu asabxa rendi ga. Am na ñoo xamante ni waxuñu Ismaila, Isxaaq lan wax. Nee na nag lii mooy wax joo xamante ni ñi nga xamante ni askane nañu rendi ga fii Iliya, mu ngi ci baytul muqaddis, baytul muqaddis. Yaa ngi dégg? Nee na istaqim, ne nee na na nga toqoo nahjal huda, maanaam yoonu njub. Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, maanaam ñaareel bi nga xamante ni moom lañ waroon a rendi te rendi wuñ ko, am na ñoo xamante ni Ismaila lan wax. Waaw, histoire boobu mën naa ni ñu bari xam nañ ko, waaye nag am na ñoo xamante ni wax nañ ni Isxaaq hada qawlu man nasabu sabha, maanaam ñi nga xamante ni askane nañu rendi ga fi Iliya, mu nga ci baytul maqdis. Nee na istaqim, nee na na nga toqoo yoonu. Tamit xam naa ni tey jii affaire yi xaw na gudd tuuti, te mën na ni tamit dese na leer ni nga xam ni moom lañ bëgg mu ni leere. Waaye nag lépp loo xamante si ni jub na ci rek, ngeen xam ni mbaax ak suñu boroom la, te moom lañ ci yéene tamit mu jub rek. Waaw, moom lañ ci yéene bëgg ko ci lu ci dëng ngeen xam ne mata dig doom. Ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Allahu waliyu tawfiq ila siratin mustaqim.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم وصليا.
يا إلهي
يا إلهي
Déggal lii.
وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Waaw waaw.